Tëj seen micro, tëj leen seen micro. Fatou, tëjal sa micro. Fatou, tëjal sa micro. Fallou, tëjal sa micro. Fallou, voilà. Dias, ubbil sa micro.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi leen di ziar.
Waaleykum salaam.
Dama dégg ngeen di laajte justice, mais pour justice am, il faut ñu dindi loi d'amnistie bi. Fii nii dafa bëri ay layam layam ak ay tourner en rond quoi. Il faut que nit ñi avancer. Promesse ak wax ju bëri defarul réew. Sonko wax rek lay def, dafa ko fi benn acte. Chaque jour mu woote mele la mele mele mele, ay acte lañ soxla. Wax ji dafa doy quoi.
Lamine, ubbil sa micro.
Waaw.
Dama ko doon bëgg
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Dama doon bëgg a bloqué ndeyam.
Non.
Mais il faut mu yéeg ba ci kaw ma ràññee ko mën a bloqué ndeyam.
Wax na dëgg sax jarul woon bloqué Imbécile boobu wax na dëgg.
Non, bloqué naa ndeyam. Dama bëggoon dëgg ndeyam baatam bi mel ni doxatu baayam yi.
Ma ne Waaw, imbécile boobu wax na dëgg.
Yeggalil.
Ma ne imbécile boobu wax na dëgg de. Maanaam dafa war a def action, jàpp nday yi sàcc yi sàcc alalu réew mi, jàpp ndeyu Antoine Diome mi rey xale yi ak kii, jàpp seen baay Macky Sall. Xamale ma action boobu moom ñu ngi ci moom bientôt rek incha allah. Léegi ngeen tal lu ngeen wax. Yéen dañ leen mayoon bin bin ngeen ñu ubbi seen gat yi di wax. Justice bi ci boppam la ñuy ñëw ñu régler ko, teg lépp ci yoon, tëj frontière yi.
Gars yi, Sama live, ku fi bëgg a yéeg, ku fi bëgg a yéeg, da ngay yéeg nga tëj sa micro.
Action
Man du ma tëjal kenn micro, wàccee laay def bloqué.
Waaw.
Tëj leen seen micro yi ngir Yàlla.
Yee foofu ñu tegal sa baaraam foofu, ma ñëw ñuus maama doomi xaj yi quoi. Ah, réew mi sawaay.
Ayca.
Yéen ñu bàyyi leen un an, presque 2 ans, ah, ngeen rey fi ay nit di taxawaalu ci réew mi, di naan ci air bi, di tabaski, di korite, di dem Màkka te jaarul woon, di woote sax bay yàqate ay milliards. Loolu yëpp gars yi bu ñu gaawaloon seen loxo tey, action boobu noonu Sonko mi ngi ciy ñëw ak Jomaay bu soobee Yàlla. Fii Sonko ak Jomaay duñu tàqalikoo. Loolu ngeen bëgg, nax ngeen seen bopp, dégg nga. Te léegi rek action am, mbaa mu xaraam yi ngeen doon. Ah, lii lépp Jomaay moo leen ko may naan day jubale. Fii jubale dafay war a mën a am. Ah, bu ñu jàppee mbaami xaraam yëpp ba ñu dugg ci kaso bi kay, seen mbokk yi ñu jubale leen ak ñun, amul problème. Ñun mën nañu baal seen mbokk yi, seen mbokk yi defuñu dara. Action boobu ngeen ñi xaar, léegi mu ñëw nag. Léegi ngeen am lu ngeen wax, parce que gars yi bi ñu ñëwee di wàññi ay ceeb ak i dëwlin ak ay dund, loolu ay sawaay te waroon njëkk ci doomi xaj.
Gën a nekk ci ginnaaw président Ousmane Sonko. Ñu man loolu ce qui m'intéresse, loolu kese la. Li ma gën a intéressé, maanaam man ni ma meloon ba léegi foofu laa taxaw 200%. Ma président Sonko kese laay topp, topp ma keneen, lijjantuwuma keneen sax. Li nga may gis nii man.
Macha Allah.
Le reste mooy ñu gën a focus, gën a nekk ci ginnaawam. Waaw, comme ni ko gars yi jëlee temps yi di ko ni ko gars yi di waxee temps yi, tàmbalee ci moom, yem ci moom, préparé ci. Mais Fallou nag bëggoon naa ko tontu parce que li mu waxoon du dëgg, parce que dana Sëñ Tuubaa wootewul fu ñuy dee, waxu dëgg. Ñaata màggal gu jot am ñu ay ñi lu ñaata nit ñooy dee par màggal? Est-ce que Sëñ Tuubaa
Bàyyil Fàllu, bàyyil Fàllu, Fàllu moom xam nga.
Dama bëggoon ñu arrêté yooyu quoi, di wax waxi dof yi ñuy wax.
Ñàkk yeewu la, ñàkk yeewu la.
Nañu xalaataat, xam ne adduna bi mu ngi ñuy raw quoi. Adduna baa ngi ñuy raw. Nit nekkul par force da nga war a am wasila, wala par force da nga war a am topp nit, wala par force boo toppul nit doo julit, wala loolu du dëgg. L'islam tëggeewuñ ko noonu. L'islam dafa indépendante. Ku mu neex na nga topp ku la neex, mais na nga respecté ñeneen ñi si ñi nga xam ne ñu ngi si yeneen côté yi tam, nga jox leen cër.
Macha Allah, bëggoon naa, c'est que Fallou xale la, xam nga dafa bari réseau bi ñu ci nekk ñoo xamante ni feraguñ ci namp. Xamaguñ li nit ñiy wax lan la.
C'est vrai.
Loolu mooy wax ji. Bëggoon naa ko laaj ndax yonente bi ba mu wootee xale ba dal, ña dee moom moo leen rey. Bu wootewul woon ndax dinañ dee wala déet? Bëggoon naa ko ci Waaw, mais jaru ko.
wala du dee, ndax bu woote wu doon islam. Ndax islam
Jaru ko, jarul, c'est que jarul di concentré wu ci waxam, gone la.
C'est que dañu war a arrêté waxu dof yi ñuy wax nii di ñuy sonal ñun on a.
Ibrahima Bassim Ko, Ibrahima, envoyé naa la invitation, da nga bëgg a saagante rek, yéegal. Ibrahima, yéegal. Envoyé naa la invitation.
Général, yow ñii bu leen kii.
Balla Maysa.
Bu leen faale.
Balla Maysa, Bala may sa basco basso ja envoyé naa la invitation boo amee fit. Du da ngaa bëgg ma bala ma lañ sa cott ndey rek yéegal ñëwal. Yow yaa ngi yor tur boo xam ne ku ci taxaw rek ñaf sa waa kër yëpp. Bala ma lañ envoyé naa la invitation de. Yégali yégali.
C'est que mënoo leen des fois fa nga tontu leen benn instant tuuti quoi, parce que dafa bëri hypocrite. APR man mosuma gis ku fa far nit ku baax. Man gëf gisum gëw ma ne nit ku baax dina far APR. Man loolu man mosuma kaa gëm. Macky Sall nit ku baax dina ko bëgg. Loolu man ja man saa bu ma gisee ku bu ma bokkoon ak yow ndey ak baay, boo bëggee Macky Sall pare naa si yow. Damay xam ne que yow kenn gënu laa bon.
Jaajëf, rafet na ma papa Mass, jaajëf, jaajëf Mass. Aca AAA ñëwal. Jaajëf Mass. AAA ñëwal.
Aco bisimilah, ziar naa la yéen ñëpp, grand bi.
Tu es pour la justice wala?
Waaw, wax ji am na njëriñ, am na solo, macha Allah. Mais problème bi, Sonko jàmbaar la quoi. Sonko lu mu bëgg a def carrément, su fekkee ni président bi moom bëggul loolu, dafa xaw a métti, parce que Jomaay moom moo kale Sonko. Tey Jomaay bu ko justice ñoroon dëgg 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 dëgg, ba mu jëlee nguur gi, dans 2 mois la ñuy woote référendum quoi, pour ñu mën a changer yenn loi yu nekk si biir justice bi, yu nekk si biir fépp quoi. Sénégal tey foo dem, Macky Sall bàyyi na fa ay loi yoo xam ne si ñu bëri tey mënu leen a atte fee dindi woon loi yooyu quoi. Tey jii buñ commencé woon nii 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 tey ñu ne tey pare nañ pour atte gars yi, du jàll, parce que loi yi bari na yu Macky Sall dugal quoi. Diomaye pour man su fekkee ni bëgg na liggéey rek laa de lu ko Sénégalais fale, su fekkee bëgg na ko def, nañu woote référendum, ñu changé loi yi, teg fi état bu dëgër, ñu mën a liggéey dëkk bi. Sinon Sonko dafay wax ba bëgg a dee, du sot yaa ma dégg, grand bi?
Bu baax.
Voilà, dama ne Sonko su fekkee ni bëgg nañ ñoom ñu jóg, Diomaye dafa war a woote référendum, ñu changé yenn loi yi, parce que foo mën a dem am na loi yi fa Macky Sall di bàyyi ba nit ñi kenn mu leen a àtte. Temps yi passé woo nañ fi magistrat yi pour bëgg leen déglu, lu ñu wax kenn mënu leen a déglu parce que ay loi moo fa ne.
Waaw, comme xam nga foofu li nga fay xalaat mooy le fait que ñu instruire dossier bi rek.
Waaw.
Day metti, day metti, mais yàgg-yàgg ci loolu lañ jëm.
Voilà, dëgg la, mais problème bi Diomaye moo bëggul liggéey, mais Sonko bëgg na liggéey. Mais problème bi Diomaye boobu ba tey day wax rek quoi, léegi mandat bi jeex, mais na woote référendum. Ablaye Wade dafa woote référendum, Macky Sall woote ay référendum. Référendum yi ngay woote, ñu changé yenn loi yoo xam ne si kenn mënul woo justice bi wala kenn mënul woo magistrat bi, parce que loolu boo ko deful, koo yóbbu si tribunal bi kenn du mujj fenn, parce que ñoo ñëpp ay mafia, ay mafia lan. Tribunal bi ak ñu doon liggéeyal Macky Sall, ñoo ñëpp benn bi la. Koo fa yóbbu mooy loolu, koo fa yóbbu du mujj fenn, parce que ñooñu nag da ngay fexe teg fi teg ay loi yoo xam ne si ñoom bu ñu ñëwee danañ ko respecté. Da nga baax tey ji yow Farba Ngom, su fekkoon ni tey dëkk bu am droit la, peine de mort la nga koy dóor ñu fàtte ko, su fekkoon dëkk bu am droit la. Parce que yow boo demoon tey Thaïlande war nga dem Chine, bu la jàppee 1 kilo drogue dan lay rey, boo sàccee seen xaalis dan lay rey. Su fekkoon ni dëkk bu am droit la ñu wax de. Mais problème bi justice yu nekk si tribunal bi ak magistrat yi ak Farba Ngom, ñoom ñëpp benn bi la. Seen i doom ñooy ànd, ñooy lekkandoo di reerandoo. Koo fa yóbbu du mujj fenn. Il faut Diomaye changer loi yi, ñu wote référendum, ñu voté ay loi yoo xam ne si affaire yi démarré. Sinon bu deful lool du mujj fenn. Waaw, man loolu am lu may wax.
Waaw, daanaka maag yow ñoo bokk avis quoi. Jaajëf, rafet na.
Non, du mujj fenn bilaay, parce que Sonko day wax bay bëgg a dee, mais noonu la.
Non, dinañ ci dem, ci lañ jëm, ci lañ jëm. Boo gisee ni affaire bi doxe rek, boo gisee ni affaire bi doxe ak fan yi passé, juge yi ñu préparé yooyu yëpp, ci lañ jëm. Instruire un dossier, ci lañ jëm, dinañ ci yegg de.
Parce que dëkk, xoolal, dëkk ay loi moo koy doxal. Gisa tey fii nii président France tey ji, français yi mën nañoo wax immigration yëpp may leen papier pour ñu beneen président bu toogee pour mu nangu papier yi, dafay toogaat dindi loi bu mayoon gars yi papier, ñu mën a nangu papier yi.
Mais loi yooyu fee dindi woo ko, mënoo nangu benn papier.
Jaajëf, rafet na, jaajëf.
Voilà, Yàlla baax na, na ñëpp am jàmm.
Ayca Maodo, ñëwal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa grand bi, naka mu béy naa la de.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu wër, nuyu ñëpp patriotes yi ñu nekk ci panel bi. Man may wax rek, justice day am, la force day am. Ousmane Sonko kenn xamee ko ñàkk a fayda. Képp ku xam Ousmane Sonko du musa wor, du nit bi wor sax. Waaw, justice moom day am par la force. Waaw, parce que gis nañ fi affaire yu ñaaw a ñaaw yu fi am. Grand ba yaa ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, ñun ñëpp nañ taxaw ci ginnaaw Ousmane Sonko bu baax a baax a baax. Waaw, fu mu woote ñu taxaw, ñu may ko doole, parce que système bi dafa yaatu, système bi dafa yaatu. Ousmane Sonko day xeexaa ñoom bu baax sax, ñu ngi partout. Moom rek mënul nekk fépp, mënul nekk ministre de la justice. Ousmane Sonko bu newoon ministre de la justice, xam nga waa APR ñoo ñëpp instant yi rasé nañ les murs, mais mënul nekk fépp. Am na ñu fay teg te gars yi dañuy wor. Waaw, kon nañ ko may doole. Waaw, institution yi moom ne dañuy changer, parce que projet de loi yi moom day dugg. Waaw, waa APR moom ay nitu seytaane lañu. Ousmane Sonko seytaane lay xeexal, du ñu ay nit yu baax sax, ay nit yu doomu xaraam ñooy yëg grand di sa panel bi lay jéem a ruubee affaire yooyu. Ay nit yu kat seen ndey lañ, ay nit yu teppi seen lëfa ndey lañ. Waaw, mais maa ngi lay bëggee bu wër grand. Waaw.
Jaajëf, ñu ngi lay ziar.
Merci.
APR yéen lan moo tax ngeen irresponsable? Irresponsable weesuwul nga toog ci suuf, ñëw ci live bi, nit ki la muy wax neexu la, nga toog ci suuf di saaga, mu leer la ne mën nga def demande. Yéen da ngeen bëgg a feeñkeñ. Masamba, yéegal. Man may naa leen opportunité ngeen yéeg di, parce que dafa bari ñoo xam ne dañuy taxawaalu ci ay live te ay doomaraam lañ te kenn xamu leen. Man damay bëgg ngeen am audace wane doomeraam gi ngeen nekk. Comme jàpp ngeen ne man doomeraam la, man maa ngi wane sama bopp ci doomeraam gi ma nekk. Gëm ko nag muy lan? Na réew mi baax, nañ atte ñiñ fi rey, ànd ak Ousmane te gëm ne lu baax lay def. Yéen ànd ngeen Macky mu nekkoon fi, ñuus nañu ndeyam, dem na. Gëm ngeen ne ba léegi Macky ku baax la. Lan moo tax ngeen bëgg rester ci suuf? Katt leen seen ndey, ngeen yéeg, ngeen feeñal seen bopp. Moo gën ngeen di toog ci suuf di commenter, di saaga. Du dëgg? Yéeg leen kañ, yéeg leen rek, ngeen dëggal seen bopp. Ma ratt seen ndayu yaay yi léegi, ñëpp xam leen. Lamine, ñëwal.
Jiji, jëlal ki nekk sama suuf, ma am lu ma def, maa ngi ñëwaat.
Acca Magali, Magali, ñëwal.
Asalaamaaleykum mon frère Djibi, nuyu naa la, ziar naa la.
Ñu ngi lay ziar.
Tey moom dama kontaan. Waaw, parce que gis naa premier ministre bi wax na, président bi tamit wax na, macha Allah. Liggéey bi mooy man de li des ba léegi mooy martyr yi ñi nga xam ne dem nañu. Man de dégguma si ñu wax si.
Déggoo ñu wax ci martyr yi?
Déedéet, parti boobu moom dégguma ko, xawma président.
Xaaral, xaaral.
Après.
Xaaral, xaaral, dégluwaatal fii, dégluwaatal fii.
Waaw, parce que dégguma ko.
Dégluwaatal fii, déglul fii.
2 at ak genn wàll bu ñu askan wi toppee ci li ñu wax fi la Sénégal di tegu ci yoon ba faw, ndax erreur yi ñu defoon démb dootul am ci Sénégal. Ma xam nag njàmbarte réewu Sénégal ak askanu Sénégal, njàmbarte boobu ñu wane woon démb pour ne dañuy sauver suñu démocratie ak suñu liberté, mu jaral nit ñi bakkan, ñàkk liggéey.
Sofia, maa lay ziar.
Dem kaso. Loolu page boobu tourné nañ ko. Njàmbarte googu tey war nañ koo jublu nag ci tabax réew mi, ci koom-koomu réew mi. Loolu la ñu laaj Sénégal yi, waaye nag effort biñ leen di laaj, donte def nañ ci yërmande bu bari, ñun ñëpp d'accord nañu dafa war am lu mu ànd ak.
Ndax li ma leen njëkk a présenté ci situation réew mi mooy li ñu làq askan wi, te lenn ci loolu ñu dugal ko fu mu warutoon a dugg, du 1 milliard, du 5 milliard. Est-ce que am na fii kenn ci salle bi koo xam ne bëgg na loolu ñu mel ni musul am daat koy suul mu jeex? Est-ce que am na kenn ci askan wi? En tout cas gëm naa ni boo jëlee 100 ci askan wi, 90 yi la ñu bëgg mooy non seulement ñu leeral ko, mais ku ci laale la yow. Kon liggéey yooyu dañoo ànd, ndax suñu ne woon rek sénégalais yi lii mun nañ ko def, ñun ñëpp nañu ànd def effort. Te liñ ci jiital mooy effort yi état bi di def balaa ñu naan citoyen bi. Dundu état gi la ñu njëkk ne nañ ko xool. Effort yooyu munoo ko laaj sénégalais yi ba pare ne leen dafa am yorin bu baaxul bu ñu yóbbu ba fii te doo layoog ñi def loolu, kon sénégalais yi duñ la topp.
Loo dégg ci wax ji?
Ah, dégg naa.
Dégg nga?
Waaw, bu baax.
Buñ nee yorin bu baaxul.
Yorin bu baax.
Ña rey nit ñi ñi ngi ci.
Waaw.
Ña rey nit ñi sàcc xaalis bi tax ñu rey nit ñi.
Waaw.
Kon Ousmane ci ligne bi mu nekkoon mi ngi ci ba léegi.
Waaw.
Faw ñu atte li fi jote xew, mooy ñi sàcc alal ba mu jaral leen ñu rey nit ñi. Fal force dinañ leen atte par A ou par B.
Parce que xam nga buñ koy wax ci olof yore ni ak yooyu duma ko comprendre bu baax.
Voilà, leeralal naa la ko nag. Bu ñu nee dafa am ñu sàcc alalu réew mi, ñu yoroon yorin bu baaxul. Te loolu yéen ñi ci salle bi nii amul kenn ci sénégalais yi koo xam ne dina d'accord loolu ñu ñëw romb ko rek sans ñu rek lijjanti ko.
Lijjanti.
Léegi nag sa xel mooy dem ci
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi woote waat, maa ngi woote waat, dama am ku may woo nii, maa ngi duggaat, jaajëf.
Waaw, d'accord. Donc ce qui veut dire que ni parfois wax da ngay wax lii après xel yi taweeku, parce que bu ñu toppee xaalis rek moo indi rey.
D'accord.
Voilà.
Kon baax.
Wax na ko de.
Wax na ko kon. Waaw, dégg
Te wax na ko ci kanamu Jomaay. Jomaay dégg na ko, xam na ne ci loolu lañ jëm. Te plan de redressement lañ wax. Jubbanti.
Jubbanti.
Jubbanti rek lépp a ngi ci biir.
Waaw.
Mi ngo.
Te dégg naa sax dinañu woote ci semaine bii di ñëw. Ah, loolu nag ñoom ñoo ko wax, semaine bii di ñëw dina am lu ñu woote Assemblée nationale. Mais en tout cas man li ma gis daal lu baax la, ñu ngi jëm ci kanam. Léegi nag ñu ngi jëm ci kanam, ñun sénégalais yi, damay wax ñun ñëpp africain sénégalais.
Waaw, li des rek man ci li ma xalaat, li des rek mooy sénégalais yi dollee taxaw ci di gën a ñaan Jomaay bu Ousmane Sonko tegee tànk ñu seen fa Jomaay ci wetam, bu Jomaay tegee tànk ñu seen Ousmane ci wetam. Lii mooy ñàkk réew mi.
Loolu laa wax.
Lii képp ku taxawul fexe ba Jomaay fu Ousmane wàqi tànk gis ko fa. Man moom li ma njëkk a bégloo ci mbir mi mooy Ousmane woote na woote boo xam ne Jomaay ya nga ca wetam. Ousmane ak Jomaay ma déglu seen wax yépp doon benn. Man lii lay xaar ci ñoom ñaar. Lii nag bés bu amul, damay xam ne xam naa ki ma war a bàcc kan la, ci ki ma war a jubal kan la. Sénégalais fii lañ war a taxaw ak lan dolli koo jàppale, gën a wër ci ginnaaw Ousmane, taxaw ci li mu bëgg mooy ñu atte ñii, mooy justice bi, taxaw ci justice bi. Moo tax ma ne live bi tey, ceux qui sont pour la justice soit faite, nañ ko wax, parce que Ousmane dafa soxla ñëpp wax. Comme ñun nekk ñu woon ca saal ba nag, na ñëpp joxe seen kàddu.
Moi, je suis pour la justice, mon frère.
Mi ngoog.
Waaw.
Macha Allah.
Et yal na Yàlla nañu ñaan rek, parce que sànq dama dégg ñu naan Sonko mooy def, Sonko mooy def, mais pour man dama war nañu wax ñoom ñaar ñëpp ñi ngi def pour ñoom ñaar ñëpp ñu nekk benn liggéey, ku nekk comme ni nga ko waxee, kii tànkam fii, tànkam fii, ñu jàppalante ñun ñëpp, ñu jàppale leen ñu dem ci kanam, parce que bu ñu nekkee tamit di séparer à gauche à droite, ça va pas aller. Man li may ñaan, et defe naa moom la ñuy ñëpp di ñaan, Sénégal nekk benn.
Waaw, xam nga sénégalais parfois dafa mën a yàq wax. Damay dégg ñu bari ñu naan waaw, patriote yi war ñoo séparé Diomaye ak Bassi ak Ousmane wajaja. Ñun séparé wuñu. Ñun séparé wuñu. Bu leen fàtte ne ñun la fi metti woon Mu metti lool, Ousmane nekk ci kaso bi, wax ñii gëm ñii gëmuñu, man dama taxaw ci ñàkk gëm. Kon ñun ñooñu ñoo dem ba ci biir Ousmane génn, ñu ànd fal Jomaay. Kon ñoom ñaar ñu ànd mooy suñu njiglaay. Waaye bu séparé di am, dafa am ci ñoom ñaar kenn ku nanguwut. Mooy ka nanguwut a wax ca kaw taabal ba, kii ñëw nag wax ci kaw taabal bi, man kooku laay topp. Kon ñun séparé wuñu. Rassemblement lañ bëgg. Waaye bu amee ay mbir ca suuf, ñu indi ko ci kaw, dinañ wax ka ca suuf ka nanguwut a nangam lii lañ soxla. Buñ bàccee aw yet rek mu génn ci kaw def lu ñëpp gis. Mooy nañ bàyyi Ousmane mu gouverner suñu ragalee gouverner. Point. Compliqué wul ah.
Ah, tey de moom wax dëgg Yàlla nag, mon frère, li ngeen coow fii baax na si de. Man de gis naa si dara tey. Tey moom kontaan naa. Tey moom duma jooy.
Jaajëf. Macha Allah, macha Allah.
Waaw.
Acca Balak Balak.
Salaamaaleykum. Jiji, ma ñëw.
Waaw, acca Lamine, ñu ngi lay déglu.
Ok, jaa ngeen jëf, ziar nañ leen bu baax a baax.
Jaajëf, jaajëf.
Yeah, damay wax sama commentaire ci mbir mi rek. Waaye xam nga man ku ma xam-xam ni man je suis pour justice. Yeah, I am with justice. No justice, no peace. You know, mbir mi daal li ma ci mën a wax mooy li ci des mooy yaakaar naa ni ñëpp la ñu invité ñu ñëw. Question réponse tamit am na fa. Comme am na ku ma dégg mu wax ko rek, mu ni gars yi mënuñoo nekk fenn, mënuñoo nekk fépp, kii lii la mën a doon, kii lii la mën a doon. Gouvernement xam nañ ko, dañ koy organiser. Jomaay jox na Sonko lii, Sonko war a taxaw ci loolu. Sonko ña muy jox lañu la mu leen ñu jox, def leen seen liggéey, léegi coow li jeex. Lii kese la, parce que bu nee justice la ñuy teg ci taabal bi, ku def ak ku deful la ñuy àtte kay. Yow defal sa liggéey rek, yaa ngi yóbbu salaire sa kër di jox sa njaboot, ah, parce que 2 at, ndax Sonko bi muy wax nee na feeg 3 at, kon xam nga ni 3 at moo ñu dese. Ah, kon kay yéen def leen seen liggéey. Ngeen yaakaar ni kon di ngeen nekk fii di jàpp patriote yi di tëj ci kaso bi ak di menacer ak naan ñëwal ci réew mi ak yu kenn xamul. Kon du ngeen def loolu tey, parce que nit ki dana ni kat man wax dëgg Yàlla la ma doon xeex ña ngi ma koy defal. Sonko wax na ko moom toujours la mi ngi la ñuy fàttali loolu. Waaw, nee na du ñu war askan wii, ñu indi résultat pour askan wii. Léegi yow Sonko, ñu ngi fal suñu gouvernement, ah, kenn ku ci nekk bu sañoon am salaire bi Ousmane Diagne bi am ci ñun, waaw wala déet? Ah, mais yow sa liggéey sa pàcc lañ la jox kay, mais yow joxal sa dossier, yow defoo defaatoo, mais dañ laa liggéeyloo. Soññal gaa yi, bu fekkee dafa am ay tappale yu fi am nga dindi ko. Man loolu laa gëm man, mais xam naa ne justice dana am ci diggante Sonko ak Diomaye pour tàqale. Ma gis ma waa côté bële, bëgguma leen sax tudd parce que heure bi bu ñu defoon seen liggéey kenn du fi nekk di leen tudd. Nee nañu ni Diomaye nuyoo Sonko ak ay Malien fële ci benn plateau, dégg nga, ci lay xam ne tey ay traiteur dañuy am di jóge ci sa réew di dem di yàq ca beneen nit ca beneen réew. Man ba ma séenee Saarata foofu sax laa fa génn man, parce que kooku turam bi dama koo sib quoi, laa fa génn. Mais ay góor yu ñàkk jom laa leen wax nii, dégg nga, toog di yàq seen réew. Sonko ak Diomaye amuñu benn problème, te lii rek wane na ko. Ànd bii gaa yi ànd nii wane na ko. La ngeen bëggoon du ngeen ko réussir mukk. Man lépp lu ma jàppoon ci ay jiixi jaaxa sax teggi naa ko, parce que ñaar ñu ànd, président premier ministre, taxaw ci kanamu askan bi pour ñu leeral justice, man loolu doy na ma. Fii gisuma fi problème. Yéen bu ngeen bëggee problème, yéen a xam naan xoolal ni mu ko nuyoo, xoolal ni mu ko wanee ginnaaw, ah, ñàkk jom ay yeneen nit di
Loolu lañu ñoom daal, ñoom opposition bi fi nekk ni mooy li ma wax sànq rek. Opposition bi fi nekk ay nu mu ko nuyoo, lu tax mu toog ci siège bu mu warta toog ak yére bi mu sol ak ni muy doxeek dëkk ba mu dem ak warta dem ak
di xoolal dem dem de ak ay malien laa la wax, ay vaurien malien, dégg nga, ñu ànd ak ay vaurien malien di ŋàññi sénégalais, ay sénégalais nekk foofu, dégg nga, di protéger ay malien, te malien yi ñoom xamuñu ci li ñuy wax dara. Boobu jamono Sonko mi ngi redressé réew mi, ñoom ña ngay wax waxi Adji Sarr ak na mu ko nuyoo. Mais yéen yéen a ñàkk jom, ah.
Bàyyi leen foofu ñuy xatara Bàyyi leen foofu ñuy xataraay.
Ah, dégg nga, ci yeneen xeet la ñuy dem léegi di wax problème mu Sénégal, traitaru Xaramata Njaay yi ngeen doon nekk leen ay nit. Fii justice dana am force, mu neex leen mu naqari
Romb na.
Romb naa ko de sa Sarata de romb naa ko.
Sall la ñu war a
Sarata de ba Sarata de bu ko Yàlla nattoo ba ñu fekk ko Maroc, suñu convoi bi ñuy def pour dem Sénégal, bu ñu ko fekkee Maroc.
Waa, mais kii de sama idole la.
Waaye
Sama idole Guigui.
ndeyam ba mu en arrière.
Man de léegi ci jàkka yi lay war di puub comme ni nga ma ko waxee woon, ñuy puub ci jàkka yi.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Yaa ma waxoon ñu ubbi jàkka yi di ci puub, du loolu nga ma conseillé woon? Vidéo bi envoyé tey, damay ree bay bëgg a dee.
Teg fee bañ a indi
Man mii Guigui moo doon wax lii, ah. Ñu ubbi jàkka yi puub ci biir, du loolu nga ma doon wax wala?
Teg fee bañ a indi problème. Teg fee bañ a indi problème.
Astafurlah.
Non, vidéo dañ ma ko envoyé tey grand.
romb nañ jamono romb nañu jamono boobu, romb nañ jamono boobu.
Ma ne non, Guigui moo doon bu ma wàccee nag, bul daw, bu ma wàccee de, taxawal déglu dëgg bi bu ma wàccee. Yaa
Salaamaaleykum.
Xaaral, damay wàccee sa ndey ci suuf parce que le fait que nga def patriote, su ma paree dinaa la yéegalal la ay jigéen yu teppi sa tegal sa demande fii di nga yéegaat.
Yaa ngi doo bàyyi ba ma daaneel mbaamu xaram bi ba noppi nga doon
Non, dama ko xaaral Lamine, xaaral tuuti. Lamine, xaaral tuuti. Xam nga dama ko xàmmee ku xelli data ndeyam, booy wër ku xelli data ndeyam dëgg mooy doomaraam ji, te le patriote la def de. Le patriote pour data yaayam la, moom patriote la ci data yaayam kese. Dama ko xam nag bu baax, te ku katt ndeyam, booy wër ku katt ndeyam dëgg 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 mooy doomaraam ji. Le patriote la def. Boo demee ci comptam di ngeen ci fekk beneen tur. Dinaa la yéegal, dinaa la yéegal. D'abord balaa ngay puubi ci jàkk, njëkk la puub ci sa tuunu ndey ba pare. Da ngay njëkk a puub ci sa tuunu ndey ba pare, nga doog a dem puubi ci jàkk. Dégg nga li ma la wax? Est-ce que dégg nga li ma la wax? Bu ma paree nag dinaa la yéegal fii, indi ay jigéen yu teppi sa data ndey bu baax. Jarul ngay làqatu patriote 2024. 2024 lañ katt ndey Macky Sall, 2024 lañ katt sa ndey, te sa naqar 2050 la jëm. Est-ce que dégg nga ma? Su ma paree dinaa la yéegal. Su ma la yéegalee nii, na nga tëj ndey sa micro ba nit ñi wax ba pare, nga doog a ubbiwaat sa micro. Dégg nga li ma la wax? Na nga ngemb sa data ndey, nga tëj sa micro ba pare. Voilà, maa ngi lay yéegal fii.
Waaw.
Tojal sa cott ndey, nga tëj sa micro parce que ñëpp la war a xam.
Moo doon digal booy.
Kattal sa ndey, nga tëj sa micro ba pare.
Muy xam naa ko bu baax.
Kattal sa ndey, nga tëj sa Kattal sa ndey, nga tëj sa micro.
Mais moo doon wax booy yi nañ dem ci jàkka yi.
Da ngay toj sa cott ndey, xamoo kenn. Kattal sa ndey, nga tëj sa micro.
Kii bu nekkoon daa ñeme woon dem
Kattal sa ndey, nga tëj sa micro.
Sénégal, gars yi téegal ndey.
Kattal sa ndey, nga tëj sa micro.
Doomi xaram la, moom ñemewul a dem Sénégal.
Kattal sa ndey, nga tëj sa micro.
Kii mooy Guigui nag. Kii mooy Guigui.
Yaa ngi France wala nekkoo France?
Moom moo doon wax booy yi
Yaa ngi France? Yaa ngi France wala nekkoo France?
Ci jàkka yi. Vidéo baa ngi fi, dinaa ko dugalaat sama compte, nit ñi gisaat ko.
Kattal sa ndey, nga tëj sa micro.
Waa léegi loolu moo
Man moom bu ma na ma saaga, moom bu ma saaga ci mère Khady Ngom, bu ma saaga mère benn
Dañuy tegal sa ndey da ngay tudd mère Khady Ndao.
Saaga.
Yow yaay yara
Mais moom moo fi ne na booy yi dem ci jàkka yi, ubbi jàkka yi pour
Yow ñu ngi ñuus sa ndey kat, looy tudd mère Ndao, doome xaj.
ko déglu.
Nga yor sa soxna
Balak, doo tëj sa micro bi.
Mais grand, kii mi ngi yàq sa wax waay.
Balak, doo tëj sa
Parce que kii bu mu la bu mu la yàqal.
Non, bàyyi ko bàyyi ko fi, bàyyi ko fi. Non, bàyyi ko fi, dama
Non, xam nga lu tax? Parce que yaa ngi woon ci débat bu am solo. Parce que yaa ngi xool li avancé le Sénégal.
Non, dama bëgg ñëpp di ko xam. Lii garaawul, garaawul, mënul yàq débat bi. Débat bi am naa 2 heures de temps.
Sama gayen nga, bul mer. Sama gayen nga, déglu ma rek ñu waxtaan.
Bàyyi ko fii. Dama bëgg a teppi data ndeyam fii.
Non, parce que non, du garaaw, non, bàyyi ko mu wàcc.
Dama bëgg a teppi data ndeyam.
Parce que da ngay wax lu am solo.
Dama bëgg a teppi data
Man maa ngi doon contrôler sama bopp sax, doomi xaraam bi xoolal, mi ngi yàq sama ajjuma, sama journée bi quoi, sama li ma sama yiw yi ma nar a am. Ah, yow lan moo fii ni mère Khady Ngom yow?
Waa kay, non, jaru ko sax.
Ah non, may ma daaneel rek, damay daaneel.
Xam nga Xam nga Il faut ngeen di bàyyi parce que il faut ngeen di bàyyi gars yi di xàmmee dooméram yi, parce que bu ñu leen xàmmeewul dañu bëri ci live yi ñuy dem.
Man may ma daaneel.
Il faut que ñëpp di leen xàmmee comme ça beneen live ñu xàmmee profil bi. Mooy tax ma leen di lonk fii. Man maa woo waa APR parce que bëgguma ñuy di dugg ci sama live.
liggéeykat yi xarañ rek, Waaw.
Voilà, aca yeggali.
Dégg nga, non, ku fi saaga ñu wàcce ko, loolu kese la. Ñoom sérieux wuñu quoi. Man su ma mënoon am ñu bàyyi ma Waaw, su ma mënoon am ñoom ñu bàyyi ma seen plateau, ma wax ak ñoom ci njekk ak teraanga, mais duñ la bàyyi.
Dama leen di yégal pour seggi leen.
Ñoom booy dugg ñu lay saaga. Ñu yaradiku lañu, doomi xaraam yi di jéem a ji nit ñi naan ñoom nit ñu set la, ñoom ñu sell nañu. Kii moo doon wax lu bon. Yéen a dàq wax lu bon, doomi xaraam. Yéen ay saaga fii ay Mbàkke Mbàkke, sëñ Coro Mbàkke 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 la donte kon am na côté yu ma àndut ak moom, mais yéen a ngi koy saaga. Dégg naa leen ci yéen ñi doon wax démb nit ñi dañ doon saaga te Akhenaton wala ku mën a doon mësul génne saaga ndey. Yéen da ngeen ñi saaga Mbàkke Mbàkke yi ndey. Da ngeen bëgg a wax rek, mais am na lu ñu mën a wax. Non, bu kenn wax nañ leen bàyyi ñii, faaw ñu wax ak ñoom. Dégg nga, yéen dañ leen ñu bàyyi.
Man de du ma leen
bàyyi leen pour ngeen argue yi, pour ngeen wax.
Dégg nga, ñu bàyyi leen pour ngeen wax, mais du ngeen wax, da ngeen ñuy saaga doome xaram bi ngeen am mère Khady Ngom, ah doome xaj. Dem leen ngeen wuti préparé pour xa jàng nu ñuy yóbboo añ. Lii mooy liggéey, lii moo tax waa ji war a def liggéeyam, lii mooy dëgg, lii moo tax ki yor wàllu jës war a def liggéey, jàpp reykatu nit yi, dégg nga, jàpp sàcc xaraamata njaay, jàpp receleur yi nga xamante ni dañ daan jaaxal di fayoo, ñii ñëpp la ñu war a jàpp nag. Yéen seen bàyyi yi ñoo xam naa ni salaire yi ñu leen ngéntee moom la ñu dagg, moo tax ngeen mer. Lii kese la, amul leneen. Li tax ngeen mer ñun xam nañ ko, parce que lii du affaire opposition. Da ngeen mer, salaire yi daan jaaxal ay bitim réew ñu la ñuy fay, gars yi nar koo dagg, war leen, dañ leen war a topp nag, parce que ay receleur ngeen, ay sàcc ngeen encore une fois. Dégg nga, ñu ci bëri loolu lañ leen ngéntee ba noppi, seen ngénte ndaga lañ leen tegal. Doomu ndaga yii rek ñoo fi ngeen di wax, ndaga ju yii di yëllax tëj bunt bi, di yëllax di dem di ndaga ju yii lañ leen tegal seen ngénte. Yii lañ fa danse, yii danse la fa géwal ba danse. Dégg nga, looloo waral mbaamu xaraam yi mel nii ñu mel, te lii mooy dëgg. Waaw, ay mbaamu xaraam ngeen yéen, yéen du yéen heure bii yéen waa ji moo leen may, ministre justice moo leen may ngeen ñu wax. Ñoo leen ñu dem rek, Yàlla danañu àtte. Yéen amagu leen sax lu ngeen ñu wax.
Te tey te tey te tey affaire yi dañ fee bari sax.
Mbaamu xaraam yi ngeen
Affaire xam nga seen xol yi ñoo tàng, dañ fee bari tey de, ñu ngi ci suuf ñoom ñëpp.
Doomu
Def leen demande rek, ma leen di jël par kenn.
Doomu jamono beeco yi, doomi xaraam yi dañ daan maa jigéen nii lañ daan ñëwee beeco yi ci kanamu xale yi, te ñun xamuñu luy beeco. Doomu jamono yooyu noonu ñu bëriwuñu, 1 % lañ.
Taay moom taay moom Taay moom dañoo rakkaaju, Taay moom dañoo rakkaaju.
Un pour cent. Waaye ñii ay doomeram lañu nag, dañu bëgg yeewiwaat nit ñi, mais bu ñu yeewoo di ngeen xam ni lépp dëgg la.
Taay affaire
Ay mbaamu xaram ñu noppi du gouverner ngeen ne yéen da ngeen ñi bandi bandi. Da ngeen am fit, génn leen ci mbedd mi. Da ngeen am lu leen metti kay, génn leen ci mbedd mi. Sonko baaxul, rebelle la. Yow di nga nangu ku violé ni di la jiite, doo génn ci mbedd bi. Tàppet yi ngeen doon, ah tàppetu xaraamata njaay yi ngeen doon. Heure bii bu ñu defoon suñu liggéey, ah heure bii di ngeen fi nekk di wax.
En tout cas daal En tout cas daal Jaajëf, jaajëf Lamine.
Maa ngi jéggalu quoi, jaa ngeen jëf.
En tout cas daal, li ma leen mën a wax ba mën leen ko wax daal, yéen kulunaa yi, mooy data bi moom ñun am nañ ci teraanga. Data bi, lëf li ngeen topp rek te koo bàyyi, lëf li yóbbu nañu pale, lëf li def nañu premier ministre, lëf li defar na ay
Doom may 2000 rek.
Waaw ziar naa leen grand.
maire, lëf yi defar na ay député, Lëf yi defar na te yéen lëf yi yóbbu na leen Mauritanie, lëf li yóbbu na leen Maroc, lëf li yóbbu na leen, lëf li dàq na leen, lëf li yéen a ngay làqu, lëf li ñemeetu la def profil. Ñun ñu ngi gën a leer, ñu ngi belli te ngeen ba lëf li leen laa gëneer wax ba leen lëf li aca balaa ñëw.
Waaw.
Waaw, grand bi, maa ngi lay ziar ba yaa ngi si jàmm.
Doo may Damay wàcc.
Non, damay wàcc, damay wàcc. Non, sama wax du yàgg de, vite fait la.
Waaw.
Jàpp si rek.
D'accord, vas-y, vas-y.
Dama bëgg a participer bi vite fait rek si li grand bi doon wax si wàllu justice Sénégal, parce que dëkk moom, man li président woote Ousmane Sonko, man dama naan loolu dafa war a yàgg a nekk biir Sénégal, parce que dëkk bu amul justice, wallahi, même su fi président bi jugee, keneen ku ñëw noonu lay continuer. Mais su justice amee Sénégal, ak koo munta doon, koo munta doon, soo ñëwee da nga koy continuer, parce que da lay wóor ne yow tey jii fu mu nekk nii, tey jii soo demee tribunal, moo xam nga nekk juge, moo xam nga nekk procureur, moo xam nga nekk policier wala borom daraja, ak koo mun a joteel si Sénégal, moo xam baadoolo la, moo xam ko tekkiwul, yoon ngeen bokk yamale si yoon. Xam nga grand yaa ngi France, dëkk bi ab procureur su la romboon fu mu nekk nii def la naka su la noonu, soo ko porté plainte, wallahi day wuy ji, day wuy ji, jël avocat layal boppam. Mais Sénégal laa gis un seul pays boo xam ne soo dee autorité, am doole, am garaat, wallahi soo ko porté plainte du la wuyu. Soo dee baadoo la te dalay tooñ saa su ne, ak koo munta doon, ak koo munta doon, gars yi duñ la àtte. Te loolu dafa war a jeex Sénégal. Tey jii nit koo munta doon nga def naka su dul noonu, luubal alalu askan bi, ak koo munta doon, ak koo munta doon, yoon daf la war a woo, convoqué la, demande la lii nga def nii foo ko teg. Amoo ay argument, amoo leen foo ko teg, ñu jàpp la, tëj la si kaso bi comme ñëpp. Yaa ki sàcc téléphone yéen a yem, ak koo munta doon. Sénégal, tant que justice bi xooluñu ko bu baax, xool fu ñuy teg suñu tànk, wallahi Sénégal du avancer 100 %. Parce que da ngay xool tànk tukki woon ak doo ko xam, mais soo xosee tukki nekk si réewu tugal yi, nga xool seen justice nu muy doxee, respect bi amul. Nit sax koo xam doo gis nit ko lay manque de respect, nit sañu ko amul, parce que da lay wóor ni kii carrément soo ko waxee lii te amoo droit wax ko, da lay yóbbu si yoon. Te su la yóbboo ci yoon, yow nekkal doomu président, Wallahi yoon day dal sa kaw. Moo tax ma ne li président di wax, wallahi dafa am. Te soo xoolee justice Sénégal, il faut que ñu xoolaat ko bu baax a baax a baax a baax. Loolu dong laa si doon participer. Nañ ñu dimbali ngir jëm rasulillahi, ñu xool justice Sénégal, parce que dafa am cas yoo xam dafa bëri biir Sénégal te kenn attewu ko. Dañ koy jël bayal bayal ko parce que kii nijaayam autorité la, ministre la, wala jarbaatam, wala dafa xam diw, wala dafa xam diw, wala xam diw. Loolu nag moo war a jeex Sénégal. Xaalis boo lekk te yow lii nga lekk xam nga ni moo ko alalu jàmbur la, na la yoon corriger, dal sa kaw, ñu xam lu ñu lay tëj, ñu tëj la ko ak koo mënta doon ak ci àdduna. Ngeen baal maak, loolu dong laa si doon participer. Salaamaaleykum.
Macha Allah.
Jaajëf waay Jiji.
Jaajëf.
Même ma 2 minutes te ma participer quoi. Maa lay nuyu di la ziare comme naan.
Bams, lu tax nga ñëw bëgg a jaar ci kaw ñëpp?
Waaw, non, déglu tama, damay liggéey tamit, grand frère, damay liggéey rek, may ma tuuti rek. Yow sama sëriñ nga tamit.
Babs, may ma ma ni dama yekkaañ. Babs, may ma ma ni dama yekkaañ.
Waaw, yow dimbala ma ngir Yàlla rek, 2 minutes rek laay sànni daal di dem, 2 minutes rek, may ma tuuti rek.
May ma tuuti rek, 5 minutes rek laay wax. Dama ko.
Négocier leen yéen ñaar.
Yow 2 minutes ak 5 minutes, yow may ma tuuti instant ma boo mu bàyyi pare naa bu yàgg.
Bams del may jigéen ñi nag.
Waaw, mais déglu ma, Damay liggéey
del may jigéen ñi nag. ne yi ngay def.
May Babs, tey suñu xol yi dafa sedd. Tey dañoo nekk, dañoo fier nekk Sénégalais tey, ndax suñu waajee ñu ko def. Suñu waaj yi nga xam ne góor fit, góor Yàlla, gaynde gi, jàmbaar ji, tey dafa seddal suñu xol. Tey Ousmane Sonko rëccuwuñu lu ñu doon xëddee di voté, ñu rëccuwuñu ko. Dañoo sant Yàlla nag, di sant Seydina ku sell ki, di sant suñu waa ji xam ne di xoolal ñi fi nekkoon ñëpp di balbalu, moo leen dàq, génne leen fi ñu gàddaay. Sama waa ji ku mu ko séqal ku ne nga dem bàyyi ko. Fit la am, am jom, am fulla, am fayda. Fu mu bëgg a yóbbu Sénégal nag, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla déegi bàyyi ñu fi ba fu ñu bëgg a yóbbu mu yóbbu, parce que moom fi mu ñu jëlee nag, fi mu jëmee ko gën. Sama waa ji dañoo jëlee ci lëndëm, indi ñu ci leer. Dañoo gars yi dañoo xàcc jaasi dawul, xàcc pistolet dawul. Mu ni Sénégal laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yeroo, fii laay tekkee, fii laay jàppale Sénégalais yi. Dawul, daayiwul, demul, gàddaayul, isilewul, fii lay toog ci réew mi. Kon suñu xol sedd na gigi, ñu ngi kontaan si yow, di la ñaanal gudd fan, wér gu yaram. Tous les patriotes Sénégal yi kontaan nañ si yéen.
Macha Allah.
Waa jaajëf.
Macha Allah.
Jiji, mën naa ñëw léegi. Gi nga Jiji.
Waa.
Tey li ci femme bi wax rek léegi laay dolli daal tuuti rek, après ma rebondir quoi. Gi nga patriote, léegi dañu génne beneen système bu bees. Léegi gi nga bu ñuy dem dañuy wuyu di wuy ji pro, dañuy sañse ba rafet, t-shirt yi sax dañ koy teg fële ak jël t-shirt di ci def ay turu kanamu Jiji wala kanamu président Sonko, ay yooyu dañ koo bàyyi. Léegi da ngay sañse ba rafet, door sa costume wala sa ñetti pièces wala sa benn Alaaji, xeeñ parfum bu neex, daal di jàll. Mais bokk nañ kulunaa yi nga xam ne ku ci yëkkati sa poxotaan gayaan ngay bëgg a dee, parce que sango duñ ci jaar. Ma pare foofu noonu, dafa am leneen lu président bi wax. Président dafa am loo xam ne dafa wax lu am solo, loo xam ne dañ ko bàyyi xel. Yow nan ngay nekkee ci biir gouvernement bi, nga moom benn immeuble bu nganda boo xam ne lii immeuble bi gouvernement moo ko moom, nga koy luwewaat gouvernement bi? Ce qui veut dire que am na ay doomaraam yoo xam ne dañuy jël immeuble bi di ko loué chaque weer 100 millions, ñu jël xaalis boobu dugal seen biir poche. Loolu ci boppam nag dañ ko war a leeral ba mu leer naññ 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 naññ. Man ma wax dëgg Yàlla.